Wax léegi na leen xaj na foofu la Baye Douche ji jógee, peut-être dinañu expliquer lan mooy Baye Douche ji. Aha, sëñ Bada.
Waaw, dëgg la, c'est vrai, parce que bibliothèque, photo bi ngeen wane sànq, bibliothèque yooyu. Ñun bu ñu fay mujj, maa rangé téere yi, maa ak sama ñaari xarit, muy Ousseynou ak Souleymane.
Yaa rangé téere yooyu?
Waaw, maa ko rangé.
Photo yi, bibliothèque bi ñu wane léegi nii.
Photo bi ngeen wane noonu, waaw, moo fay mujj noonu.
Ah bon?
Ci 2022 bi noonu ñoo ko rangé, parce que ñun comme dañuy jàng xasida di ko yëkkati. Léegi bu ma mësaan a ñëw ànd ak sama ñaari xarit nag, dañoo ñëw rek yem ci ñuy defar foofu. Sëñ bi jox ñu ndigal ñu raxas néeg bi, bale ko, raxas ko ba mu set. Kon waaw. Dinaa leen jox sama photo.
Xamoo ko woon.
Ah, dinaa leen jox sama photo après ngeen dugal ko. Dinaa leen jox sama photo après ngeen dugal ko, maag sëñ bi, waaw, ay yoon yu bëri sax, waaw.
Ndeysaan.
Léegi waaw, ko dama ko soppoon comme ni ko Parce que
Mais Ngoné, bu ma rey.
Ngoné fa mu waxee.
Bul yàq émission bi.
Mais c'est vrai.
Bàyyi Bada ba ko sant.
Dégg nga Bada, nii nga mën a mel.
Ah, bàyyi ko rek.
Ah Dominique, tëjal ma porte bi s'il vous plaît.
Bàyyi ko rek.
Alors Bada mu ngi wax lu am solo.
Waaw, bàyyi ko rek. Ah, maa ko yónnee Dominique.
Voilà, sëñ Bada, gis naa ko mu ànd ak sëñ bi ay photo yu bëree bëri.
Voilà, donc sopp ko comme ni ko
Donc bibliothèque bi mu wane léegi donc.
Voilà, donc sopp ko comme ni ko soppee.
Voilà. Eggalil, voilà, bibliothèque bi yaa ko rangé et puis foofu nga nekkoon.
Voilà, daan fa dem maak sama ñaari xarit yooyu, bu mësaan a ñëw nag dañ fay jàng xasida. Donc ñoo ko raxas. Mu ne ñu bu ngeen di ranger kayit yi, téere yi, da ngeen yëkkati maay bu ngeen yëkkati ko ba mu jeex di ranger téere yi. Donc dañ doon jëlee fii téere yi di jàng maay bi di ko dugal fële. Donc man bi affaire bi di am, man fekkuma fa, parce que bu 2022 bi yëg dem na ba am ay fan.
Mais kan mooy sëñ Modou Lo Ngabou en fait, pardon?
Waaw, moom ci moom laay ñëw. Moom laay ñëw léegi. Bon, man bi affaire bi am fekkuma fa, def na ay jours mu doog ma fekk. Mais man bi ma affaire bi ma ko yëgee daf ma sokkee, parce que jaaxal na ma trop quoi. Mais wax dëgg Yàlla, sëñ Modou Lo Ngabou moom, man li ma xamoon ci moom mooy ci lu baax. Te it ñun ban fa daan dem, wax dëgg Yàlla, mooy ndénkaaneem yooyu mu doon wax gaa nekk na ci ñun sax, waaye daf ñu doon dolliwaat bu baax. Mu musuñu ko gisee lu ñàkk fayda wala ñu gis jigéen dugg wala góor dugg wala naka su dul noonu dugg, parce que kees gi mu nekkoon moom moo fa nekkoon. Donc ci ginnaaw njaboot gi ñoo fa nekk. Waa dëkk ba tamit xam nañ ne wax nañ ne ñoom it maanaam moom mosuñu ko gis mu fo ci ndawam daal, mosuñu koo gis comme yi xale yi di dugg mu nekk ci. Donc mosu cee dugg. Donc ci jaamu Yàlla la nekkoon. Ba tax na dafa am ay amoon na ay taalibe ci réew mi, ay taalibe procureur, ay taalibe juge, ay taalibe directeur, ministre de l'intérieur, fu ne amoon na fa ay taalibe. Donc ministre bii nii dafa daan dem, même Antoine Diome, gars yi ñëpp dañ fa daan dem. Ay taalibe kilifa la yor ci réew mi. Ñu nekk Europe ak fépp, diaspora bi. Gis nga oto bi ñu ko mujjee jox, daanaka mi ngi doon jar xaw ma cent nangam million. Te benn taalibe bu jógee Amérique si moo ko jox. Donc tu vois, kon gars yi amoon noonu yaakaar ci moom. Léegi nag ki mu joteel nii muy Aïda Dieng 2022, kooku dafa nekkoon ci kër gi, jëkkëram bàyyi ko fa.
Mais ba dégg naa sëñ bi ci ay armeel rek la daan nekk ci ay.
Bien sûr, chaque lundi lay dem armeel yi, loolu chaque lundi lay dem armeel yi. Léegi Aïda moomu nekk na fa ci kër gi pendant des années. Jëkkëram nekk Europe di ko yónnee addiyam ak dépense am ak lépp, mu nekk fa di nettoyer comme ni ko ay soxnaam di defee. Donc ba mu ñibbi Dakar, ba soxna si jël ay bagages am ñibbi Dakar. Léegi bi mu ñibbee Dakar, parce que dana woon jëkkëram mu da koy wutal beneen appartement, am suñ benn mbokku taale bu ñu doon àndal mu wàññeeku. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Bi mu wàññeekoo léegi, soxnaam, sëñ bi ne da koy may taalibe yi kenn. Gars yi ne d'accord. Léegi soxnaam soosu nag, foofu la saytaane gi jaaree. Parce que kooku ñoom ñaar dañu jot a wéet mook sëñ bi. Donc xaw ma ndax seq na dara foofu wala seq, parce que am na ay rumeur yu fa am. Xaw ma da ko nangam da ko, waaw, tu vois, yooyu affaire yooyu, comprendre. Léegi d'après li mu expliqué xale yu jigéen, léegi bi mu génnee expliqué ñun suñu jabar yi, sama yenn mbokk taalibe yi, seen i jabar dañ fay ñëw comme dimanche, vendredi, comme man sama soxna ni mu fay ñëwee. Léegi ñoom mu toog di waxtaan ak ñoom, ne leen ci la xale bu jigéen ne ko sëñ, ne leen sëñ moo daf may takk. Xam nga jigéen rek moo tax dama ne jigéen moom looy bañ mu wax ko rek bu mu la ko xamal.
Dëgg la.
Bi ñu toogee noonu xarit yi di waxtaan ak ñoom, ne leen sëñ bi damaa bëgg a takk. Léegi gars yi ne ko sëñ bi dalaa bëgg a takk, te sëñ bi am ñeenteel, te sëñ bi mu amee ñeenteel yàggul, parce que étudiante bi mu mujjee takk, bi ñu ko mujjee may, ab taalibe moo ko may, mi ngi fi Dakar, di shérif naar la. Donc xale bu jigéen bi yaa naa bac plus 5 la am, muy xale bu ndaw, parce que sëñ bi 35 ans la actuellement, 35 ans la am, mais jamono jooju 30 33 ans la am. Donc kin ko war a may, donc kooku xale la, moins de 30 ans lay am. Keneen ki mu takk tamit, ñetteel bi, xale bu ndaw la, kooku tamit macha Allah, njool ci kaw, rafet, jekk lool. Donc yeneen ñaari soxna yu njëkk yi moom, ñoom ñaar ñooñu la débuté ndool, maanaam ñaar ñooñu moom la débuté ndool. Xëy na ñaar ñooñu mën na leen ba nopp carrément, mais ñetteel bi ak ñeenteel moom macha Allah.
Dañ xees pecc, ay xale Ndakaaru.
Ah, sëñ bi am na ñeenti soxna kon.
Amoon na ñeenti soxna boobu ci jamono ji 2022 bi. Léegi xale bu jigéen bi waxtaan ak ñoom, gars yi ne leen, mu ne leen mais sëñ bi nu mu amee ñeenti soxna bari di la takk? Mu ne xale bu jigéen bi ne ko sëñ bi nee na dafay rocci kenn dugal ma. Léegi fa la ko jigéen ñi commencé jataay daal ne ah waa mais sëñ bi kon day doxaan. Léegi ci la xale yi jigéen commencé waxtaan. Léegi soxna Ayda moom ne kon xaaral ma piéger sëñ bi. Mais soxna Ayda moom durant bi muy nekk ci kër gi def na fa lu presque 5 ans xaw ma ëpp na ko, sëñ bi musul séq ak dara sëñ bi. Mais soxna Ayda moo jël ay responsabilité ne xaaral ma piège sëñ bi. Donc benn jour mu woo sëñ bi téléphone. Bi mu ko wooyee waxtaan ak moom ba yàgg daal, xam nga yëfu jigéen, na ko man de damaa namm sama jëkkër, affaire yooyu, xóotal ak moom ci waxtaan yooyu. Ci lañ commencé ñoom ñaar di waxtaan ci yooyu, envoyé ko sticker, sëñ bi tamit di envoyé sticker. Comprendre nga, WhatsApp ba sëñ moom it Ayda envoyé ko, moom it mu envoyé ko. Ba vidéo bu ñu fi wane woon, vidéo bu ñu fi wane woon, gis ngeen bi sëñ bi téye arwa bi nangam ba ndërmelu. Ah mais dëgg laay wax, fay vidéo yi loolu moo génn, comprendre nga. Noonu la demee. Léegi bi loolu amee, léegi yenn ci taalibe yi am ñu ko yëg, parce que du ma tudd seen tur, xam naa leen baax. Ñu ngi liggéey fii, ay directeur, ay patron, yor xaalis, macha Allah. Kooku bi mu ko soxnaam waxee, ñoom ñoo ko doon waxtaanee. Donc ñu ne léegi soxna Ayda nan dem Ngaabu, ñoom ñu dawal seen oto def convoi ak beneen taalibe bu nekk fii Sandaga bu yor xaalis moom it. Ñu def convoi, yaakaar naa ñetti oto ñoom. Bi ñëwee ba Ngaabu, kër Seex Béthio gi foofu, soxna Ayda fa la toog woo téléphone sëñ, fekk te sëñ bi jiite na àjjuma ba pare ñëw ci néeg bi. Soxna Ayda woo ko, fekk gars yi ànd nañoo ak moom mais xamuñu ko. Mu def ko appel vidéo nii, gis ko, mu ne ko maa ngi nii, pare naa ak gars yi, julli naa àjjuma pare, maa ngi nii di fatu naa nii, xam naa ci kanam lay génnaat. Commencé waxtaan ak moom, diggante boobu sax daanuwaat na fa sëñ bi. Léegi gars yi daal di egsi ci biir kër gi, bi ñu egsee ci biir kër gi, maa la wax loolu. Sëñ bi Waaw, bi léegi bi gars yi egsiwaatee ci biir kër gi, bi gars yi taalibe yi egsiwaatee ci biir kër gi, mu jàpp ne gars yi dañoo ñëw comme ni ñu daan ñëwee.
Bi mu jiitee àjjuma ba pare.
Léegi bi gars yi ñëwee rek, ah mu ne waan tëll daal di ibbi wax yooyu, waxam yooyu muy wax rek. Commencé dee deel nii mel ni ko fanaan aras. Comprendre nga? Léegi bi gars yi ñëwee mu recevoir leen. Daal di toog mooy ci salle bi noonu ni ñu toogee noonu. Gars yi jàpp ne dañoo ñëw siyaar, dafa ñëw siyaar si nangam ak nangam, muy waxtaan. Gars yi ne ko sëñ bi ñun dañ laa soxla. Fekk gars yi boobu ci lañ jëlee seen téléphone def ko seen poche nii. Taal caméra bi nii jàkkaarloog moom. Léegi nag ci lañ koy leeral, ci lañ koy leeralee affaire bi nag. Ci la sëñ bi waaroo ci Yàlla nag. Maanaam cadre bi foofu la démarré.
Ndeysaan.
Mais kële moo ko indi, suñu soxna, suñu waajooju décédé, soxnaam fa la affaire yi démarré.
Ah, waa ji moom décédé na.
Waaw, waa ji dafa décédé.
Ki tegoon dil bi.
Non, dañu am benn mbokk taal bu décédé. Am soxnaam su fa nekk, soxnaam si sëñ bi da ko bëggoon a
Waaw, jour boobu lañ tàmbalee filmer waa ji, sëñ bi quoi, tàmbalee waxanteeg moom ne ko ñun nag instant te ñoom ay taalibeem la ñoo
te ñoom ñu ay taalibeem lan bien sûr, mais comme ay taalibeem lan ñoom it, xam naa ñi ngi may dégg, mais ñu ci ëpp waa Ndakaaru nan. Man leer na ma ne moom bu doon sama genre gi moom, wax dëgg Yàlla, vidéo yi mën naa bañ a génn. Parce que man yaru isbu laa yor. Ñun daara ji day xar di toj, mais secret du génn. Non, si c'est vrai, xëy na li may def ci réseau yi ak li ma mel ci suuf du benn, ça fait deux. Parce que li ñu xam ñun bëri na. Man am na fi sëriñ boo xamante ni kilifa gu mag yor ay taalibe goo xamante nii fii ci réew mi, doomam mooy tëddee ay jabaram. Te sëriñ bi xam, ah mais du ma ko mos a wax ci àdduna, mais bien sûr bu ko waxoon tey yëngal réew mi, du ma ko mos a wax ci àdduna. Loolu am na ñun il est fait.
Doomam muy tëdd ay soxnay papaam.
Ah oui, kër Kër, waaw, bien sûr, kër sëriñ si li fi am loolu ci gën a ndaw, te kilifa gu mag a mag la, kenn ëpp ko taalibe ci réew mi. Du ma ko mos a taxaw di ko wax, mais c'est vrai. Donc fait yooyu, tu vois, xëy na ñoom seen doonuñu vraiment, seen tarbiya dafa des, seen yar dëgg-dëgg dafa des. Ba tax na xëy na ñu publier loolu, siiwal ko. Tamit ñoom it li tax ñu publier ko am nañ ci droit, parce que man bi ma leen laajee dañ ne ma carrément dañuy bañ sëñ bi continuer di woote di nax ay nit. Mais xam nga tey loolu ça fait deux, tey nit dëng-dëng boppam ak dem ci Yàlla, ça fait ba tey Waaw, mën na bañ a bokk.
Bokkul quoi. Ndeysaan.
Donc cas bi foofu 2022 bi noonu la demee. Ba ñoom Aïda Dieng, sëñ bi porté leen plainte, ñu tëdd ci. Ñoom la ak kenn Xaadim Mbeng, tëdd nañ ci 6 mois après doog a génn. Donc problème boobu jeexoon. Léegi ci lañ gisaatee nii 2024 bi ku ñuy wax Marème si, moom it daal di génn nag, moom it dem ci ñoom gars yi ñi nekk Europe. Am chaque jour dama koy wax, gëmuñ seen bopp, ay tàppe nan, parce que moo tax mu ñu daw ba daw dem Europe toog fa, duñ ñëw Sénégal. Donc loolu ñàkk gëm sa bopp la. Ñu dem jox leen audio yi, moom it mu yaakaaroon dina ci génn, dina génn ci affaire yi. Bi mu leen joxee audio yi nga transfert ko, man après ci laa jotee ci affaire yi. Léegi ci laa woote fële ne leen léegi jox leen ma photo ndaw si, comme der yàqu na, yàqu na, na gën a yàqu rek. Léegi nag ci leen ma joxee photo ndaw si ak audio yeeg yëpp, vidéo yi mat. Fi mu toll actuellement photo bi rek moo génn gum, donc génnee gu ma audio yi.
Ndaw si am na ay vidéo tamit.
Waaw, mais bien sûr, am na vidéo, am na audio.
Xam moom yónnee na sëñ bi ay vidéo moom tamit.
Waaw, mais bien sûr.
Maa ngi ak moom, dinaa la ko wan après buñ paree nii. Mais xam nga, comme man ni may doxee ci cas yi, dama koy xam parce que maanaam comme moom yëfu maa tay la def, te sénégalais yëpp fi mu toll nii ci ëpp boo waxee dañ naan la na génn, na génn. Donc moom bu dee mi ngi may dégg, moom dina génn moom. Loolu moom dina génn, man du ma ko téye parce que man jigéen ju baax laay suturaal, jigéen ju baax laay àndal, jigéen ju baax laay jàppale. Mais am na yenn xeetu jigéen yoo xam te ne golo gu mel ni man mooy jëflanteeg moom, te ñoom xam nan ma bu baax. Ñoom golo yooyu, ñoom buñ déggee sëñ Bada Kéemaan rek, daanaka buñ ma gisee sax seen fit day dem, du dal, parce que xam nan ñooñu. Du ma leen may dara, du ma leen may ñaari salaamaaleykum. Man it pare naa sama bopp parce que xam naa leen, xam naa li ñu capable. Moo tax dafa am genre jigéen ñoo xam te ne baaxuñu. Ay mala sax ñoo leen tane.
Dëgg la.
Parce que noo mën a séqee góor ba pare jël ay vidéo am ne da nga koy distribuer wala da nga koy tasaare. Yow bi ngay def loolu, waroon nga mën a xalaat ne yow say bos mën naa génn. Te ñaari ñi koy def ñëpp, ku ci am fulla génneel vidéo am. Mais c'est vrai, ku génn wane sa bos, nga wane bosam. Loolu mooy dëgg. Góor ñi aussi tamit nanu yeewu, nanu yeewu. Man ba boo la nga may bala boo amee sama bos, am naa sa bos. Waaw, heure du ma génne nag, man mosuma génne awroog jigéenu kenn, mais ku génne sama bos, ma génne sa bos. Tama du la ëpp ci réew, mais c'est vrai, buñ ko doon def léegi mu jeex, parce que loolu man comprendre ma loolu fan nañ ko teg quoi. Et puis sëñ Modou Lo nekk kilifa, parce que lu mu bon bon.
Kan mooy sëñ Modou Lo en fait, après tout scandale sexuel yi quand même, kan mooy sëriñ bi?
Bon, man li ma ko xamal daal, wax dëgg Yàlla, ba ñëw ci moom mu attiré ma, dama doon gis muy sol yu weexam noonu, lislaame, bëgg sëriñ bi, di waxtaanee sëriñ bi. Man loolu moom.